Combat spécial ba nekk noonu. Diggante ki nga xam ne mooy Alioune Seye Junior ak Langa Langa. Langa Langa ngi noonu, yëkkati na loxoom. Alioune Seye Junior tamit mi ngi noonu. Ndeysaan, li nga noonu combat spécial ba nekk noonu ci biir géew bi. Waa dossier tribunal dañ koo daan, yow mi laaj ko dossier. Dossier dañ koo daan. Waaye Alioune Seye Junior moom lañ jàkkaarloo, Langa Langa moom lañ moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, loolu nekk li nga xam ne mooy combat spécial bi. Langa Langa ngi noonu ndeysaan. Langa Langa. Langa Langa, Langa Langa. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Langa moo ñu wan ginnaaw. Alioune Seye. Alioune Seye moom lañ jàkkaarloo wala moo féetee droite léegi. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy combat spécial bi. Buñ ci jógee dem ci grand combat bi. War a dox si diggante ki nga xam ne mooy Papa Yade ak Bébé Niang. Waa Cité 205 moo daan par avertissement. Attention, Langa Langa ak Alioune Seye ñoom ñaar. Langa nag dernier combat am jàpp nu mu def, waaye Alioune Seye dafa ñàkkoon dernier combat am. Ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañu. Langa Langa moo ñëwoon ginnaaw. Alioune Seye moom lañ jàkkaar lool. Neuvième combat de la soirée nekk combat spécial bi. Waa Anaconda moo daan ndeysaan. Jël bu rëy. Langa Langa wàcc na ba ci suuf. Attention, Alioune Seye yenu na ko ba ci kaw. Ba du ko daan, da koy daan, da koy daan. Langa Langa daan na ko. La ilaha illallah. Jël ba rëy na, jël ba rëy na. Waaye xale bi xoolal ma la mobilisé. Xale bi xoolal ma la mobilisé. Nee naa la doomu Medina la. Dakar la jógee ndeysaan. Nee naa la Dakar la jógee ndeysaan. Lamsa Dakar ngi noonu. Moo ko indi. Ndeysaan, Lamsa Dakar moo ko indi. Waaye Siteu Medina ngi noonu. Siteu bu Medina ngi noonu. Siteu bu Medina moo ko indi. Ak Lamsa Ndakaaru. Waaye xale baa ngi noonu ndeysaan, xoolal ma supporter bi. Ndeysaan, waa Medina tey moom kontaan ngeen. Seen mbër am na ndam. Langa Langa. Langa Langa, Langa Langa. Ay waay, Langa Langa. Ndeysaan, Lamsa Ndakaaru mu ngi ne la may seen ndeysaan, mu ngi kontaan ba bëgg a dee. Siteu bu Medina tamit mu ngi ne la may seen ndeysaan. Seen frère moo bëre moo daan. Ndeysaan, ñoo ko indi. Ndeysaan, waaye Madine Kaireng tamit mi ngi noonu. Ñëw tamit indi at rakam. Waaye grand combat, grand combat moo war a ñëw.
Ndeysaan, spécial bi moo jeex noonu. Waa Mass Ndaw bëre na ba pare, moo daan Mame Diarra. Pimpi Siteu bu Medina combat la. Talla Niang yaa wax loolu. Waaw, moom da bi mu daanee laaj na ko.
Ci li nga xamante ne moom mooy grand combat de la soirée, mbokk yi.
Delloo siyaar bu wér, sant Yàlla bu baax. Waaw. Père Moussa xam naa ko bu baax, wër na alxuraan, nit ku baax, wër na Seydina Muhammad. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Billaay wallaay wa taala. Te ñëpp maa ngi kontaan si ñëpp, di nuyu maintenant Fass, Gueule Tapée, Colobane. Waa ñoom ñëpp aw ma seen fay, barke alxuraanu kërim. Ndakaaru bi yëpp maa leen di nuyu. Waaw, mooy loolu. Loolu sant Yàlla la rek, barke alxuraan. Lamsa Ndakaaru, waa Lamsa Ndakaaru, waa aduna du neex ba ma fàtte, mooy loolu, barke leeru alxuraan. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, Lamsa Ndakaaru. Waa maa moom ñoo ko fa. Di nuyu Père Kéré bu baax, waa ak mbëru Soumbédioune yëpp, ay ñoom Déranger, Mañi Kéré, ñoom Sita sa Amet Saketo, Bamba Sibratal, waa ay ñoom Abu, ñooñu ñëpp ñoo leen di sant di leen gërëm, di nuyu dirigeant yëpp. Waa di bii mooy sama deuxième combat, premier combat dama ñëw ñàkk ko. Waa di nuyu sama yaay bu baax tamit, barki alxuraanu karim. Waa booy yi di balbalu nañ ma xaar, booy yi kii di dof dof yëpp nañ ma xaar. Aada Alba nee na moo mun si mbapat bi, bu nekkee dëgg la na ñëw ñu leeral ko, barki seen Fallou Mbacke. Waaw, maa ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp.
Jaajëf.
Ndeysaan, grand combat bi mooy ñëw. Grand combat mooy ñëw. Waaye tey journée bi, macha Allah, réussir na. Ma maar ñu ngi koy félicité waat bu baax. Xale yi ñëw nañu. Ndeysaan. Ndeysaan, waa Kele Treize bëre na ba pare, ndeysaan, daa ñàkk.